Salaamaaleykum Sénégal, salaamaaleykum sunu mbokk internet yi nga xamante ne yéen a safoo Jolof Info. Seen xarit Fatima Rasoul Kounta dafa ànd ak yéen fii nga xamante ni nag moom moo di BCEAO, seeti xale jigéen ñi, xale yi góor yi, marié yi, célibataires yi. C'est-à-dire que dañoo ñëw fi nga xamante ne moom moo di plage daan dañuy tëj saison bi. Au lieu que xale jigéen ñi préféré dem uti ci ay kaala, ay jàllaabe di préparer li nga xamante ne moo di koor gi, xale góor yi aussi uti ci seen jàllaabe préparé, ñoom préféré wuñ lool. Dañoo préféré ñëw fi nga xamante ne nag moom moo di BCEAO pour, c'est-à-dire que dañuy tëj saison bi, parce que yéene divertir, waxtaanu, ñi ñu ngi ci làmb ji, ñi ñu ngi football, ñi ñu ngi jouer, plein de jeux daal mu ngi fi, lépp pour tëj saison bi. Dañuy ànd ak yéen dugg waxtaan ak ñoom, ñu daal di ñuy wax lan mooy idée principale ak lan moo leen poussé ñuy def loolu au lieu que ñu préféré def ji leneen. Dañoo ñëwoon fi nga xamante ne nag moo di BCEAO, fekk si waa ñun la waay, ñu bàyyi daal di bàyyi xale bu góor mu nuyu, parce que daa mel ni dafa ñëw moom pour tëj saison bi.
Waaw, ñu ngi shout out ñëpp, di bëggee ñëpp, di bëgg ñëpp ñuy support ñun la waay, mais ñëwuñ pour tëj saison nag. Yëf yi xale yooyu wax dëgg Yàlla nekkuñ ci moom, ñëwuñ pour tëj saison. Dañoo ñëw nii rek changer air, ñëw entre amis. Gis nga fii gisoo fi jigéen. Waaw, ñun dañuy ñëw nii changer air, bu ñu semaine bi xawee dëgër tuuti wala gars yi xaw a sonn, ñu ñëw nii toog waxtaan affaire yooyu noonu quoi, mais pas pour ay tëj saison, non non.
Léegi lan nga gis, lan nga xalaat ci tëj saison bi nga xamante ne des fois nit yi dañ koy wax, genre bu weeru koor bi ñëw, au lieu que ñu préparé def sellal def et tout ça, ñu ñëw naan dañuy ñëw géej di tëj ay saison?
Waaw, xam nga waxin moom déggin la laaj quoi. Mais bi gars yi comme ñun nii, ñun mën nga ñoo fekk ne dañuy tëj saison, ñun it ñu ne dañuy tëj saison, or que dañuy ñëw waxtaan kaf ree quoi. Am na ñeneen nag ña nga xam ne jublu nañ ci leneen la nga xam ne wax dëgg Yàlla moom xam naa yow mii loolu nga bëgg a wax, waaye kooku nag ñoom seen problème la wax dëgg Yàlla.
Yow loolu andiwu la fi?
Ah non non, man loolu andiwu ma fi wax dëgg Yàlla.
Yow la?
Ah, man de moom ñëw ma pour lool, dama ñëw nii rek pour relax rek, toog nii rek, waaw, loolu moom ànd. Ah, lu ma leen di wax mooy bu dee loolu moo leen andi fii moom mooy loolu, parce que loolu moom amul chance de pour man. Waaw, man moom dama ànd kii sama cousin la, dañoo ànd rek pour ñëw fii rek doxantu, waaw.
Léegi weeru koor ñu jëm ci weer ba nga xamante ni dafa sellu, macha Allah, képp koo xam ne utu juyoo si jàllaa bi, utu ci kaala ñëw pour kii, yow sax mën nañu comprendre puisque da nga ñëw pour divertir, mais ñeneen ñi nga xam ne dañoo ñëw pour caaxaan, est-ce que loolu yoon wala du yoon, ak lan nga leen mën a conseiller, wax leen ko?
Non non, loolu moom du yoon. Lu ma leen mën a conseiller mooy ñu kii rek, parce que weeru koor moom buñ ko waxee, parce que dañuy kii nu mu tudd sax, waa dañoo war a sellal muuru, xam nga mooy loolu, waa mu ne ma wax.
Kon ñun, ah ñun de waxuñ ci dara, ñun amuñ saison bu ñuy tëj ak bu ñuy tijji, ñun chaque jour ñu ngi compétition ñun. Ñaar ci ñuy tëj, ñoom lu ñuy tëj, ñoom dañoo yeb suñu borom rek naan dañuy tëj. Ay yow, ñun chaque jour ñu ngi compétir, tëjuñ dara. Weeru koor gi nag moom dañ ci dugg ak jàmm ak salaam rek, génn ci ak jàmm ak salaam, waaw. Ah kon ñun Kaolack lañ dëkk, yow nga dëkk Koungheul, moo tax dañuy ñeme koor.
Ah, man moom opté moo pour ay sorties yooyu, dama opté toog suñu kër, comme ça weeru koor bi mu ñëw ñu waajal ko suñu kër rek.
Gis nañ la nga ñëw fii te yow nañ da nga indaale sa cahier comme si da nga ñëw pour jàng say cours. Loolu habitude la wala juste que yow da nga préféré ñëw rek en tant que saison bi, ouverture fermeture bi rek?
Non, tey dimanche bi nii damaa ñëw rek, mais d'habitude suñu kër laay jàngee, waaw.
Gis na tey da nga ñëw fii di jàng.
Waaw.
Lan ngay wax xale jigéen yi nga xamante ne au lieu ñu préparé koor gi dem jéem a ut ay col teel a sellal, ñu naan dañuy ñëw di tëj koor, lan nga leen di wax?
Ah, xëy na ñoom loolu moo leen di dundal, loolu moo leen neex, mais am na si ñoo xamante ne xam nga du ñëpp ñooy dem, am na si ñoo xam ne ñi ngi seen kër toog. Dama leen di wax rek ñu dem, fekkee dañuy jàng ñu xoolaat kay, parce que tamit am nañ temps pour dem géej, vacances yi mu ngi ñëw.
Merci beaucoup Jojo.
Merci.
Alhamdulilah, sant Yàlla. Waaw, alhamdulilah. Fii de sama copain ñoo fi indi, parce que man moom marié laa. Waaw, sama gars yi ñoo fi indi. Waaw, yee man kilifa laa nag, man moom, waaw, man moom kilifa laa, waaw.
Lan nga gis ci saison bi nga xamante ne des fois dañuy dégg nit yi dañuy ñëw géej di tëj saison et genre effet yooyu pour ouverture bi kii bi weeru koor bi?
Saison maanaam?
C'est-à-dire que xam nga suba incha Allahu rabbi ñëppay woor.
Gannaaw suba lu tax nga bëgg a def?
Suba la koor gi, suba la, bàyyi la. Léegi nag nit yi dañuy jéem a tëj saison bi genre pour fermer porte bu ñu nekkoon pour une autre ouverture.
Waaw, lu bon moom koor rek après koor yëpp baaxul. Tëj saison moom wax dëgg fa Yàlla du yëfu jullit. Waaw, parce que lu bon amul koor rek ñàkk a koor. Tëj saison moom man moom ànduma ci. Waaw, lu bon daal baaxul, waaw.
Sama xarit yi ñoo ko gisandoo, yéen ñi nga xamante ne nag yéen a safa Jolof Info, comme ni ma leen ko di waxee rek, site bi nga xamante ne moom mujj a judd njëkk a baax. Fatima Rassoul lu mu leen waxoon dong la dugg fi nga xamante ne moo di BCEAO, waxtaan ak ñu fi fekk, ñu expliqué lan moo tax ñu naan tëj saison bi, tëj saison bi, au lieu que préféré wuñ defi di leneen la, ñoom dañoo tëj saison. Wax nañ ma seen raison nag, parce que nee nañ c'est juste une moyen de divertissement. Am na ñeneen ñu fekk xamal nañ ñoom ñëwuñ pour tëj saison, mais dañoo ñëw pour ñëw li nga xamante ne mooy divertissement, parce que tàmm nañ di ko def chaque dimanche, dañ fiy ñëw. Genre loolu lañ fi gisoon nag. Foofu laa jaaree di tàggatoo yéen, di leen jaajëfal, di remercier ki nga xamante ne moom moo di Mame Ali Thiam. Nee naa leen bu nekkutoon moom ko doon Fatima du am sañ ak am fitu taxaw fi di naan day jël micro di wax. Maa ngi koy remercier bu baax a baax, di leen jaar, di leen tàggoo wala di leen wax beneen yoon nag weeru koor bi dinañ ànd ak yéen ci yeneen yu bees tàkk-tàkk. Kon ñu leen di wax ngeen suivre Jolof Info rek.